Tey nag ñu ngi fii biir Médina. Li waral ñëw bi dara lu dul dem gi nga xamante ni Bamba Fall dem na ko, mu doon ministre conseiller. Papa, yéen bi ngeen yëgee nouvelle boobu, naka la leen dikkee?
Waaw, bett na ñëpp. Ñun daal, li ñu bi ñu déggee nouvelle bi, ñun ñëpp la bett. Parce que yaakaaroon ñoo na Bamba, parce que Bamba moom ak ñoom Khalifa Sall ñoo doon ànd. Man dama yaakaaroon na suy dem ci ñoom Khalifa Sall lay dem. Mais bi élection yi ñëwee, ñi laaj ko, mu ne moom day demal boppam. Nanguwul ànd ak kenn. Laa xam ne y a une chose, am na loolu nekk ci biir lu mu waxul. Waaye nag politique moom moo mel noonu, kenn ku ci nekk. Politique ku ko xam ci au niveau de Sénégal, ci trahison rek la ñuy nekkante. Bon, benn bi mooy Bamba trahir na population Sénégal, parce que ñu bëri yaakaar ñoon na du day continuer ci ni mu nekkoon, mais nekkete moom loolu yëpp li muy liggéey yëpp Macky Sall la koy liggéeyal. Waaye nag ah, c'est comme ça, comme loolu ko doy. Ah, waaw, Médina ñu ngi toog di ko déglu. Waaw, loolu rek la.
Mais est-ce que demul pour intérêt Médina?
Ah non, demul pour, ah peut-être mën na nekk, waaye mën na bañ a nekk di. Parce que intérêt Médina moom mooy moom vraiment ñëpp am ci moom confiance. Mu doon liggéey, ñi koy gis muy def ay effort, di def ay pavillage, di def pavé fu mu nekk mu fay pavé. Ñëpp yaakaar ne moom vraiment kii daal jàmbaar la. Ba moo taxoon waa Médina retourné ñëw te et puis jël na xale yu bari di ñuy liggéey ci mairie bi. Vraiment loolu ñëpp ñu ngi ko ciy remercier. Mais nag lii moom dafa bett ñëpp. Ñëpp la bett. Waaw, bett na Sénégalais yi, bett na waa Médina, bett na Sénégal gépp. Parce que yaakaaruñ ko woon ci moom. Waaw, vraiment kenn yaakaaru ko woon ci moom. Donc léegi nag li des mooy moom ñu ngi toog daal di ko seetaan ba xam nu muy mujj ak affaire bi. Waaw, ñun daal foofu lañ toll quoi. Waaw.
Mais est-ce que lii xew ci Bamba Fall, li nga xamante ni moom la Bamba Fall def, mënuñu koo xaar ci ñeneen ñi? Parce que am na ci.
Mën naa nekk, parce que Sénégal moom bul xam, gis nga politiciens yi yëpp, ñoom ñëpp mën nañu xëy ne ko Macky Sall ñoo ngi nii. Parce que kenn ku ci nekk Sénégalais ci boppam, damay wax ne réew mi nit ñi seen ñam bopp amuñu kaddu. 99% Sénégalais yi amuñu kaddu. Luñ la wax ña nga denc leen la ci suuf. Moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy daan wax ne li ma jaaxal ci réew mi mooy ñoo xam ne dañuy wax ci suuf wax ci kaw. Dañuy wax ci suuf wax ci kaw. Te Sénégalais yi noonu la ñuy def. Muy politiciens yi, muy population bi, ñëpp kenn ku ci nekk soo waxee ak sa morom la nga ko wax, bàyyil xel na lam la wax du ko def, leneen lay defi. Te loolu baaxul. Nit ku baax da ngay dëggu. Da ngay nekk ci la nga nekk. Kaddu nit, kaddu mooy nit. Boo ñàkkee sa kaddu, ñàkk nga sa lépp. Te léegi fii loolu ñëpp remarqué nañ ko ci réew mi. Waaw, ci kilifa yi, aada yi, kilifa diine yi, ñëpp kaddu moom kenn respecté ko. Kenn ku nekk da ngay wax rek. Boo waxee ba pare, pare nga ci, bu ëllëgee si biir nga wax leneen, ñu ñaa ah waa sëñ bi xanaa moo waxoon lii. Ñu ne waaw moo ko waxoon de, waaye gis nga ko tey. Xam nga loolu rafetul. Bokk na ci li yàq réew mi di ci, parce que jeunesse bi ñoo war a référé wu ci kilifa yi. Amee jikko bu baax. Mais jeunesse bi soo xoolee seen parcours fi ñu toll nii, li leen yàqal lépp mooy ñi leen jiite ñoo leen di yàqal, parce que ñooy tax ñiy def loo xam ne nii waruñ ko def. Te doo leen mën a wax dara parce que itam ñi leen jiite ñoo mel noonu. Waaw, nit bu fekkee ne sa kilifa ki nga xam ne mooy sa royuwaay amul kaddu, amul baat, lu mu la wax bu subaa mën na cee génn. Loolu bu ko nit ay kilifa jikkowoo, na la wóor ne réew moomu gisuma avancement am. Waaw, ndax ci ay problème rek lay mujj. Waaw.
Est-ce que lii du njàngat pour ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi ak sénégalais yi, pour ñu bàyyi ci xel, parce que ñoom maire yëpp ku ci nekk mën naa xëy suba wala gannaaw suba dem rejoindre ki nga xamante ni moo di Macky?
Bien sûr, loolu mun naa nekk, parce que kenn ku ci nekk Sénégal bu liñ ciy wax rek mooy seen maam Abdou daf daan wax naan réewum la moo xam ne kenn ku ci nekk sa intérêt personnel moo la ko jaral. Sa intérêt personnel ngay dàq. Dàquloo, wutuloo lenn luy jëriñ réew mi, jutoo lenn luy jëriñ askan wi, jutoo lenn lu dul luy jël sa poche, sa poche rek, sa intérêt personnel dana tax nga jaay réew mi, dana tax nga def loo xam ne sunu benn bi ci topp mooy Sénégal lu baax sax bu ko fi nit indee pour nit ñi avancer ci ministère yeeg ci directeur yeeg yëpp, da ngay gis nit koo xam ne day ñëw indi benn projet wala mu am ay partenaires indi ko ci réew mi, war a wax, war a liggéey ak ñooñu ci réew mi. Benn ministre wala benn conseil wala benn nangam boo xam ne day toog moom ci boppam ne réew mi man comme joxu leen man nangam du ma ko mën a, loolu projet boobu du ma ko mën a wéyal. Du xalaat ëllëg, du xalaat ay mbokkam mën nañ ci liggéey, du xalaat na mën na jëriñ réew waa réew mi. Moom yoonam nekku ci. Di la laaj santaas, di la laaj ay Million boo ko joxul, mu ne la mu jël dossier bi dugal ci suuf, te loolu rafetul.
Léegi yéen waa Médina, da ngeen di toog seetaan wala da ngeen di fexe mener combat bi jëm 2024 wala dem ci élection législative yi nga xamante ni moo jëm?
Waaw, léegi moom kooku moom yaakaar naa ne waa Médina xam nañ ci dara. Léegi nag ñoom ñu ngi toog di déglu ak seen réaction ak nu ñuy def ak moom, parce que li wolof naan li ci kanam rawul bët.
Rawul ci bët.
Waaw, ñu ngi toog di xaar daal.
Ñu yoon yàgg.
Waaw, yoon yàgg yow lu yàgg rek dëgg lay nekk. Te it nit ñi ñoom ñoo moom seen bopp. Waaye nag li ñuy ne moom seen bopp dafa bëgg, dañu bëgg réew ñi nga xam ne ñoo koy jiite wala ñi nekk ci responsabilité yi leen di dénk, nañ koy respecté, di respecté population bi. Waaw, parce que am na loo xam ne balaa nga koy def, di moins war nga ci waxtaan ak say conseil, waxtaan ak ñoom ne leen: "Ah, man kat dama bëggoon a def nangam." Ñu wax la, nga wax leen. Waaye fii moom da ngay toog rek ñu ne la nangam am na tel, ñu ne ah, ñu ne waa jeex na.
Est-ce que nekkul waxtaan bi am ak Macky Sall moo am solo ñu toog?
Waaw, mais Macky Sall moom, ala kulli xaal, ku waxtaan ak moom war nga waxtaan nekk day nekk waxtaan bu am solo. Mais Macky, li wolof di wax ci nekk giiroo la ñu nekk. Ku nekk sa kanam rek ngay taf. Moom it ku mu ci mën a xëcc noonu la, loolu mooy liggéeyam. Parce que loolu moom la bëgg. Waaw, moom lu mu bëgg mooy jëlaat léegi, parce que gars yi dañ ko de presse beeg ñëpp dañ ko sanctionné ci élection yi au niveau de Dakar. Léegi nag sanction boobu moom it mi ngi wut ay pexe, ay galgalam pour que nu muy fexe ba récupérer yeneen gars yi. Waaw, te gars yi itam dara nekkul leen fi lu dul seen intérêt personnel. Nekkul fi population bi de. Du ci assemblée ba, du ci député yi, du ci maire bi, du ci kenn. Kenn nekkul fi ak nit ñi, seen bopp rek lañ fi nekkal.
Kon léegi lan mooy doon taxawaay sénégalais bi?
Li doon taxawaay sénégalais bi, sénégalais yi taxaw sanctionné ñi nga xam ne ñooy yëngut ci affaire politique. Wax ji li muy bari bari, kenn ku ci nekk bu xëyee, sénégalais lu mu la wax ba toog su subaa mu génn ca. Ñi wax ñii ñëpp naan man su ma joree réew mi lii lay def, lii lay def, dañuy coow rek. Bés bu ñu yoree réew mi, balaa mat 3 weer, sénégalais yi sanctionné leen, xam ne ñii li ñu doon wax ak li ñuy def bokkul. Idi la ci ñoom seen jikko la. Waaw, dafa nekk ci ñoom quoi, moo tax baaxut. Loolu nag jikko la boo xam ne jikko bu bon la. Waaw, adduna bi yëpp li ko tar, li ñuy tardeel, loolu ci la bokk. Bëgguñu réew mi, seen bopp rek lañ bëgg. Waaw, sénégalais yi bëgguñu ni homme politique yi bëgguñu réew mi. Ku bëgg réew mi da ngay def ci réew mi. Di xool, di daw ci intérêt réew mi. Di daw ci intérêt population bi. Mais kenn dogu fi ci intérêt population bi, kenn dogu fi ci intérêt réew mi, sa intérêt bopp rek ngay dawal. Koo fi la preuve mooy koo fi jóg poste de responsabilité, la muy njëkk a def mooy jël alal di def di may ña la neex ak ki la neex. Seen maam Abdou daan wax ne réew mi li ko yàq mooy ki la neex ak li la neex ak li neex ki la neex.
Dëgg la.
Li la neex. Fii ba ci justice bi lépp dara doxul. Ku fi am problème justice bi, au lieu ñu liggéey bàyyi xel seen diggante ak seen borom, duñ ko def. Dañuy nekk kenn ku ci nekk nekk ci sa bopp. Bu ñu la joxee dossier, nga jël dossier bi xool ndax am na luñ la ci jox wala joxuñ la ko ci, ainsi de suite wala yu mel noonu. Loolu rafetul. Nañu atti nit ñi ci dëgg te xam ne Yàllaa fi nekk. Te ñëpp, ñun ñëpp dañuy wuyu ci suñu borom. Nañu bàyyi xel loolu, nañu bàyyi xel ne nit ñi Yàlla leen moom, moo leen sàkk, moo leen fi indi. Bu leen Yàlla jiitalee ci ko askan wi nag, nañu jël seen bopp, delloo si seen bopp, delloo si seen xel yi, xaaraat seen diggante ak seen borom ëllëg, ndax bés penc dina taxaw, Yàlla rek leen ñoom seen problème. Te alalu àdduna bii nga fi gis, lu mu bari bari, lu mu néew ne fi nga koy bàyyi. Kon nag jaru ko fi.
Jërëjëf.
Yenn jaru ko fi.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay.